Li ci gën a fës, lim bi di gën a yokku gannaaw bi benn gaal bu yeboon ni ndaw yi doon mbëkki suuxee ca bël ba ca Ndar. Juróom ñetteelu néew feeñ na sànq yem ak ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome dem foofa ca Ndar tey ci suba. Leeral yi ci ndorteelu xibaar yi ak ndaw la ñu toggal ca Ndar di Ousseynou Diop. Kun ñu ràññee lool ci xeex mbëkk mi ci Sénégal, yaayu baayam Diop, yaayu baayam Diouf ne fekk nguur gi tëralul pexe yu wóor yi tey ndaw ñi, coowal Barça wala Barsàq du fi jóge. Ci at mi tàmbaleeg léegi nag, lu jege 1000 nit ñàkk gum nañ seen bakken ci mbëkk mi. Jàngoro yi Crimée Congo jógeegul Sénégal. Am na ñetteel nit bu amee feebar bi di jàngalekat, ma nga nag ñu rentré ci hôpital Dalal Jàmm bu Guédiawaye. 40 nit nag ñu jotoon a jaxasoo ak moom, ñu ngi leen di may bët jamono ji. Wàllum politique, Aminata Assome Diatta génn na Benno Bokk Yaakaar. Moom mi fi nekkoon ministre du commerce ne dàqul samp ndëndam ci woote yi ñu dëkkmal. Bésub xasida ca Touba tey, lépp 300 kuréel xëy njàngum xasida ci ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Tàggat yaram, tàggoo di gën a jege diggante Sadio Mané ak équipe bi di Bayern de Munich. Waa Bayern xamal nañ Sadio ne soxlaatuñ ko, na dem. Daañu ci teg xibaaru bitim réew li ci yéene kaay. Laata ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaane tey taxawaayu parti lëkkaloog APR ci mbirum tànneefu mbërum Benno Bokk Yaakaar ci wote yu atum 2024. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram.
Ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Assane Diouf moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak gaal gi nga xam te ne dafa yeboon nit ñi doon mbëkk yi, daal di suux ca bël ba ca Ndar. Juróomi ñetteelu néew daal dinañ koy gis sànq ay booru midi. Ñi nga xam te ne nag ñoo yiteewu mbir mi ba léegi nag ñu ngi ci wër yi ngir nag néew wala koo xam te ne mën nañ koo sowe. Mu fekk nag ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome nekk jamono ji sax foofule ca diwaanu Ndar gannaaw jëye jooju fa xew. Dañuy dem foofa ca Ndar, fekk fa ndaw lañ fa tooglu, Ousseynou Diop. Ousseynou, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj, maa ngi lay fay.
Nan nañuy xibaar yu mujj yi ñu mën a jàpp ci mbir mi?
Waaw, ministre de l'Intérieur mi ngi soog jeexal lu jëm ci wàllu point de presse bi mu doon amal ak taskatu xibaar yi. Daan nay sax bëral fësal itam li ñu waxoon léegi. Nee na kon juróom-ñetteelu nit daan nay ñàkk si bakkanam ci lu jëm ci wàllug li nga xamante mooy gaal gi suuxoon démb, yeboon ay clandestin yu naroon a jëm ci Espagne. Moom ministre bi nag daan nay àddu masawu ñi nga xamante ni ñoo am ay jafe-jafe. Leneen lu mu ci daal di yokk jëm na ci wàllug lii di taxawaay bi. Mu ne nguur gi dina gën a yokk taxawaay bi, te nee na sax 27 ci weeru juillet bi am na ndaje bu mag boo xamante ni dañ ko daal di taxawal. Te ndaje boobee la muy gën a fësal mooy taxawaay bi nguur gi war a taxawaay ngir xale yi ñu gën leen mën a jàppale. Ministre bi itam daan na àddu ci 300 ndaw yi nga xamante ni nee nañu ay doomu Sénégal la, ñu ni boobu ba léegi ñu daal di réer ci géej gi wala ñu faatu. Moom nag nee na nit ñi nañu teey ci xibaar bu ni mel, ndaxte jamono ji ñuy wax ak yéen nee na 276 doomu Sénégal ñu nga ca Maroc. Mu ni nag foofee dañ leen téye, te daañu def seen kéemtalaay kattan ngir ñu mën leen a bàyyi ci mu gën a gaaw, ñu mën a jaare ca Mauritanie, jaare ca Maroc, ñëw ci Mauritanie, soog a mën a ñëw nag ci dëkk bi. Loolu daal mooy xibaar yi nga xamante ni daal nag fi wax moom ministre bi. Xam ne itam ni lu jëm ci recherche yi ak l'enquête bi, El Hadj, ñoom ñu ngi ciy wéyal.
Jërëjëf Ousseynou Diop en direct foofa ca Ndar. Daañu àndaat ak yow foofa ca Ndar topp mbir moomu. Ministre de l'Intérieur kon doon janook taskatu xibaar yi foofa sànq kon ca Ndar, daañu si àndaat ak moom Ousseynou Diop. Des ba léegi ci mbirum mbëkk mi wala bassa wala basaq, lu jege nag 1000 ci doomu aadama ñàkk gum nañ seen bakken bi at mi tàmbaleek léegi, toll rek ci 6 weer. Daanaka weeru février ak weeru juin la mbir yi gën a tar, tax sax ba ki nga xam te ne mooy yaayu baayam Diouf, ñu ràññee ko lool ci xeex mbëkk mi ci Sénégal. Moom nag ne ay pexe yu wóor la mbir mi laaj ngir mën a téye ndaw ñi ñu bañati dem. Lu ko may rek mbir mi dina gën di am, nit ñi di ñàkk seen bakken ci géej gi. Mu sukkandiku ci moom yaayu baayam Diouf, Anna Rocha.
Ba tey jii man mënuma fàtte sama doom, keneen ak keneen, ndax ñu ngi ci jeexi jaaxa ba tey.
17 gannaaw bi mu ñàkkee doomam ci jéeya mbëkk mi, yaayi baayam Diouf mu ngi wëy di dundee ak nakkaram. Jéeya yu mujj yi ñu gis ci mbëkk bi nag jaaxalu ko.
Ay signal fort la pour wan ñu ko ne ndaw ñi seen ay préoccupation jël leen en charge des na trop ci réew bi. Lii métti na trop, ñaaw na trop ci askan bi, mais aussi ci suñu ay gouvernants.
Njiital Collectif des femmes pour la lutte contre l'immigration clandestine au Sénégal dafa jàpp ne jàmp na léegi nag ñu ut saafara ci jafe-jafe ndaw yi fii ci Sénégal, rawatina ci lu jëm ci ñàkk xëy mi.
Waaw, boo xoolee li xew nii nga xam ne appropriation message yi des na, ndax du ma wax sax ay canaux de communication pour ñëpp déggandoo ñu. Mais li ma waxoon rek laay wax ak loo sensibiliser sensibiliser, lu conscientiser conscientiser, Il nous faut des alternatives qui puissent faire de sorte que xale yi gëm seen bopp, gëm seen réew. Tant que loolu amut, affaire bi day mel ni ñu ngi avancé, mais ñu ngi dellu gannaaw. Man sama gis-gis bu gàtt loolu la ma jox. Moo tax ma wax que ne vraiment la sensibilisation rek doyul, kese doyul, mais aussi il faut des réponses pour que xale yi moo toog. Man bi ma gisee lii, ah, sama àddina dafa soriwaat.
Njeexiteelu weeru juin ak léegi, ay fukki fukki doomu aadama lañu sauvé ci waax yi ci yoonu Europe, waaye ba fu ñu toll nii am na yeneen 300 migrants yoo xam ne dañoo réer ca îles Canaries ca Espagne.
Ana Rocha des ba léegi ci géej gi, bu dul nag nit ñi mbëkki des yi, am na ñoo xam te ne dañuy lapp, surtout ci jamonoy tàngaay bi ak vacances gi ñu nekk fële ca Tivaouane Peulh. Nee na nag ndaw yu bëri jotagum nañu lapp bi vacances yi tàmbaleek léegi. Am na ñetti ndaw ñoo xam te ne des ñu ci géej gi, waral sax ba ñi nga xam te ne ñooy maîtres nageurs yi di ñaax nit ñi ngir ñu gën a moytu. Dañ ci déglu ki nga xamante ni mooy Mamadou Badji, moom nag délégué de quartier la foofu la ca Tivaouane Peulh, rawatina moom mooy délégué de quartier bu quartier Namora foofu ca Tivaouane Peulh. La muy sàkku ci nag ñu yokk maîtres nageurs yi foofu lay ca tefes ba fa nekk. Dañ koy déglu moom Mamadou Badji ci micro Aminata Ba.
Ñu ngi ci période boo xam ne tàngaay bi xale yi mënuñu ko supporter ci seen kër. Mu dolli kii ñu ngi ci vacances. Donc xale yi dañu dem ci suñu plage yi. Malgré que plage yooyu dañu ko interdire, mais ñoom dañu dem. Et ci temps yi lu ñu nekk di gis moom doy na waaru. Xale yi ñu ngi lab ci biir géej yi. Man rien que la semaine passée seulement, trois de mon quartier génn nañu leen foofu ci géej. Alors par rapport ak loolu nag, maa ngi ñaan état, di ñaan monsieur le maire mu mener une politique pour pouvoir vraiment venir au secours de cette préoccupation majeure. Sonn nañu, famille sonn nañu, dañuy jaaxle. On a tout fait, amul lu ñu deful. Mën nañu ay campagne de sensibilisation ndax ñu mën a arrêter lool, mais malgré tout ñu ngi ci. Malheureusement amuñu brigade de surveillance également. Donc loolu vraiment daf ñu ittee, ñu bëggoon vraiment ñu jàppale ñu pour pouvoir solutionner cette question préoccupante. Ngi waxtaan ak ñoom, mais xam nga xale rek dañu lay wax du ñu dem ba pare. À partir de 16 heures boo demee ci géej bi nga fekk leen foofu di football, di def ataaya, di def seen musique, di sangu. Alors loolu nag vraiment ñuy ñaan état bi, soit ñu envoyé ñu ay maîtres nageurs ñu ñëw di surveiller foofu, wala ñu envoyé des gens ñoo xam ne dina ñëw di dakk xale yi foofu ci plage bi. C'est préoccupant.
Mu nekkoon Mamadou Badji, nekk délégué de quartier bu quartier Namora, nekk foofu la ca Tivaouane Peulh, ca diwaanu Kër Massar. Wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak jàngoro ji di Crimée Congo, mi ngi nag di law ba léegi ci réew mi. Am na ñetti nit boo xam te ne am na feebar bi ba sax jamono ji ma nga ñu rentré ci hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay. Benn jàngalekat la na ñot nañ ne daal mala moo ko wàll di xar yi jamono Tabaski ji. Am na 40 nit ñoo xam te ne ay cas contact leen ni, ñoom tamit ñu ngi leen di may bët jamono ji. Dañ ciy déglu leeral yu docteur Boli Diop, moom la ñu dénk wàllum surveillance épidémiologique ca direction de la prévention ca ministère de la santé. Ñu déglu ko moom docteur Boli Diop ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Jamono bi may wax ak yow nii, malade bi ñu ngi ko hospitalisé Dalal Jàmm. Xale bu góor la, am ay lu mat 30 at, nekk enseignant tamit. Équipe yi nekk sur le terrain tamit def nañ lu ñuy wax recherche de contact, maanaam xayma nañ ñaata nit ñoo nekkoon nag ak moom. Yooyu contact tamit, contact dañ leen war a wéyal seen topp, di leen suivre ba ñu am ni firndeel ni en tout cas amuñ ñoom it feebar bi. Bu ñuy wax ak yow nii, am na lu mat 40 contact yoo xam ni ñu ngi leen di suivre, aussi bien ñu nekk ci hôpital que ñu nekk tamit ci kër yi.
Docteur, ku njëkk ki kooku boucher la woon, da doon liggéey si ndawal. Keneen ki tamit ci zone pastorale foofe ca Linguère. Waaye ñetteel bi dañu seetlu ne jàngalekat la, enseignant la. Ndax mën nañu xam nan la jëlee feebar bi?
Waa dëgg la. Xam nga booy fàttaliku ci wàllu ci weeru avril, dañu tegee dispositif bi, dañu waxoon dañuy renforcer système bi parce que dañuy dem ci Tabaski. Xam nañ ni Crimée Congo feebar boo xam ne dafay jóge ci mala yi ñëw ci nit, te dañu gis ni bu nekkee ci mala bi doon benn mandarga. Donc ñi di jëfandikoo mala di maanaam di ko rey di fees Tabaski bi nag, waxoon nañu bu baax nañu jël seen ay matuwaay, parce que booy fees am dagg-dagg fekk xar boobu amoon feebar Crimée Congo mun na la wàll. Donc cas bi booy xool noonu la demee. Moo tax bi mu ko amee vraiment ñëw ci structure yi, def nañ lépp la ci war pour jël ko en charge nu mu gën a en tout cas teelee. May wax ne rek dispositif bi ñu teg boobu ba léegi moo tax vraiment cas yi ñoo ne gis ni mu teel, et loolu dafa am solo. Cas yi plus ñoo ne gis mu teel rek, plus faj bi di am solo, mal di wér.
Plus gis mi di fekk di teel rek, plus malade bi mën a wér, di kàddu yi docteur Boly Diop, responsable surveillance épidémiologique de direction de la prévention bu ministère de la Santé. Mu doon wax nag ci ñetteelu cas Crimée Congo boobu nga xam te ne nemmeeku nañ ko ci Sénégal, muy nag benn jàngalekat. Mu fekk sax jàngalekat yi ci Sénégal ak ñi yëngu ci njàng yëpp nekk ci tiis gannaaw génnuk àdduna Bakary Badiane. Bakary Badiane jiite woon FENAPES, di mbootaay gi ëmb waajuru ndongo ak étudiant yu Sénégal yi. Moom nag Bakary Badiane bik la génn àdduna ci hôpital Fann nga xam te ne fa lañ ko rentré woon. Kenn ci ñi ko gënoon a jege ci liggéey bi di secrétaire général bu FENAPES wax ne perte nañ ko xam te ne ku gëmoon njàngale te ku ci daan sonn la. Ñu déglu seede yi Dame Seck.
Président Bakary Badiane, waa ju baax moo ñu dëddu tey jii. Nga xamee ni depuis 1968 mi ngi nekk di xeex ngir le développement de l'éducation. Moom nag dafa jaboote képp ku nekk ci Sénégal di tuuti tànk te war a dem ci école bi, daf lay jaboote, di la waxal, di la kaasal. Boobu ba léegi ba ñu jàppee étudiants yi en 1968, moom bokk na ci ñi nga xamee ni ñoom ñoo demoon seeti Senghor pour que ñu génne leen ci armée bi, delloo leen ci seen classe yi ñu nekkoon. Waa ju baax la. Fédération bi demoon na ba tas, moom moo dem jëlaat récépissé bi, jëlaat tànkam, dem fépp ci Sénégal, regroupé ñëpp. Congrès bi nga xam ne ni moom la ñu defoon en 2003 à Tamba, ci la reprendre mbir yi, wane parents d'élèves nan la war a mel, jàngale ko fii, jàngale ko en Afrique, parce que en Afrique aussi moom mooy vice-président chargé de la communication. Waa ju baax, man de wax dëgg, suma papa la, suma xarit la, suma président la. Ni ma mel ba nit ñi naw ma, ci moom laa ko jëlee, te ñu bari itam ñi nekk ci wetam moom moo leen formé. Éducation ñàkk na ku mag ku nga xamee ni vraiment nit la bu am valeur ci développement bu éducation en Afrique. Ñu ngi koy jaale nag Sénégal yëpp ak tout le mouvement parental Sénégal.
Mu nekkoon seede yi Dame Seck, secrétaire général bu FENAPES, ci seen njiit di Bakary Badiane. Moom levée du corps bi daañu ko amal ci kanam tuuti bu 3 heures jotee ca unité 15 bu Parcelles Assainies. Buñ ci noppee jébbal ko boromam ca sëggu jullit yi nekk ca Yoff. Di koy ñaanal moom président Bakary Badiane, Yàlla woy fa su si kawam te fa mu jëm dàqal ko fi mu jógee, Yàlla xare ko àjjana. 12 minute moo tegu ci une heure ca Yamatoñ ak Suku Papaay ca Ziguinchor.
RFM, rajo askan wi.
Ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Dem ba Ziguinchor, wax ci mbirum René Capain Bassène nga xam te ne dañ ko jàpp mu nekk kaso boobu ba léegi, jëm nag ci nit ñi ñu boomoon ca Boffa Bayotte. Moom 3 fan ci tey mu nekk nag ci xiifal, tax sax mu loof lool bañ daal di koy yóbbu ca infirmerie nga xam te ne ñi ngi koy toppatoo. René Capain Bassène moom nag ñu daal di koy daan ci giiru dundam, ñu war ko tëj kaso ci mbir moomule. Ci bu yàggul sax dañ ko daal di gàntal bàyyi nëkkandiku bi nga xam te ne avocat ñu ngi ko doon sakku. Moom nag ñu daan ko nag noonu tam kii di Omar Ampoy Bodian, moom tamit nekk ci kaso bi ci mbir moomule. Wax ci ñi nga xam te ne ñooy baykat ya nekk ca Cilmaxo Mbakol, nekk ca diwaanu Tivaouane. Ñoom nag nee nañ gisaguñu dara te nawet bi tàmbali na, du jiw, du engrais, du dara, tax sax ñu am njàqare jamono ji. Ñoom ñooñu di baykat ya nekk ca Cilmaxo Mbakol. Leeral yeeg Cheikh Anta Diop.
Ñi ngi fii ci Cilmaxa Mbakol. Fii de baykat yi nee nañu ci ay jafe-jafe yu tar de lañu nekke, ndaxte lu jëm ci wàllu jiwu gi sonn nañ ci lool de laataa ñu koy jot, te it am na ay jafe-jafe yu ci nekk.
Waaw, semence bi ñëw na, mais semence bi itam fi ñu ko indee dafa xaw a retardé, ndax gerte xott lañ jox nit ñi. Nit ñi ku ne ngi daw bëgg koo xolli lu ci pour foo koy xollee. Xam nga loolu sérieux problème, ndax gerte buñ décortiqué wut kenn mënu ko ji. Waaye ren ji am nañ sérieux problème, ndax taw bi ñi ngi koy séentu, gerte yi ñi ngi fii de nga mën a guñoo fexe bañ xolli la ko fii ne bu la ko temps bi may fi ñu koy xollee mi ngi nii. Daanaka en 63 villages yëpp benn point la ñu am di fa xoll ay gerte. Waa léegi bu tawoon suba nu ñuy def? Xam nga loolu itam ginnaaw bay di dundee la état bëgg, loolu itam war nañu ci dimbali.
Maxa Diop mi baykatu gerte la fii ci Cilmaxa nee na dañuy dégg rek matériel agricole bi nga xamante ne njiitu réew mi nee na wasaare na ko ci réew mi, waaye ak sigul fii ci Cilmaxa Mbakol.
Waaye nag manqué nañ lu ñuy bayee. Même matériel agricole bi dégg nañu ko, waaye nag egseegul fii ni mu war a egsee. Lu demee ne ki matériel agricole bi, tracteur yi ñuy dégg. Dégg lañ ci am, mais vraiment dugg seegu fi. Loolu itam bu ñu ci dimbali woon vraiment dinañ fi bay mbay mu rëy, ndax fii amuñu leneen lu ñuy def, ndax dugg si bi lii la ñëpp mënuñu ko amandoo, mais bu ko fi kenn amee dana mën di dimbali ñeneen ñi ci des, waaw, di leen ko jox location.
Baykat yi nekk fii ci tund Cilmaxa ak li ko wër ñu ngi sàkku nag ci opérateur yi nga xamante ne ñoom ñooy joxe jiw yi ñu mën koo teel a indi, ndax mu mën a wër ci 63 dëkk yi nekk fii ci Cilmaxa, ndaxte nee nañ nawet bi Door na fii ci Cilmaxa. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Waa Senelec di xam ne câble yi li leen di yàq ak di dagg fil yi, yàqu-yàqu yu rëy la leen di jural, di ay lorange. Nee nañ ci atum 2022 bi ñu génn rek daal nañ ci ñàkk lu ëpp 830 millions, te at mi ñu nekk gum ci 3 weer yu njëkk yi rek ñàkk nañ ci 405 millions. Ñoom waa Senelec nag amal ay waxtaan ngir ñaax nit ñi ci ñu moytu câble yi ak fil yi. Ndaje lañ ci amal jamono ji, daañu si dellu si yéen ci seen yeneen i xibaar ak ndaw la ñu fa teewal di Salamata Aw. 1 heure tegal 15 minute ca Sànc ak ca Cekkeen nekk ca Pout.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Ñu wax léegi li soxal wàllum politique ak ñi nga xam te ni ñooy waa PASTEF. Ñoom ñu fas yéene tabb Ousmane Sonko ni seen mbër ci élection yi ñu dëgmal. Loolu nag samedi lañ ko jàpp, 15 fan ci weeru juillet bi la. Kuréel gi nga xam te ne mooy Haute Autorité de régulation du parti, ñoom di si janoog taskatu xibaar yi nag tey ji ngir nag wax ci meeting investiture bu Ousmane Sonko boobu naka la nar a demee. Mu fekk nag ñeneen ñoo xam te ne daañu janoog taskatu xibaar yi tey ji di waa Task Force républicaine, di mbootaay gi ëmb ñi bokk ci APR. Ñoom tamit tey ji ñi ngi xaar ñu daal di addu, yëkkati kaddu ci lu jëm ci wàllum tànneefu candidat bu Benno Bokk Yaakaar, gannaaw président Macky Sall xam ne moom du wutaat benn mandat, fi lay yem. Ci mbir moom sax la ñuy def ca Sédhiou. Responsable yu Benno Bokk Yaakaar ñoom nag nee nañu ànd nañu ci président, ñu jox ko sañ-sañ bi, lu mu dogal ñëpp daal di ci ànd. Ñu xam ne ko nag gannaaw ndaje bu ñu doon amal foofu lay ca mairie bu Sédhiou. Dañ ciy déglu Omar Kanté, adjoint maire de Sédhiou. Moom nag moo yoroon seen kàddu. Ñu déglu ko ci micro Bakary Konté.
Ñun fii dañu ne président mooy suñu candidat 2024, mais comme moom dafa am, dafay sàmm kàdduwam. Nee noon, neewoon na, waxoon na population du bokk 2024, donc sàmm kàddu boobu la nekk di sàmm ba tey. Moo tax ñun bu ñu génnee mu ñëw mu ne ñu bokkatul 2024, daf ñu bett, waaye bettuñu. Dañ ko gis ni nit la boo xam ne lépp lu muy wax ci loolu lay taxaw. Ñun Sédhiou gis nañ ni depuis bu mu ñëwee fii 2012 ba tey, gis nañ ni lu région de Sédhiou, département de Sédhiou, commune de Sédhiou, ban infrastructure lañ ci bénéficier. Maanaam ñun lépp lu muy sumb ñu ngi ci ginnaawam ak le maire Abdoulaye Diop. Moo tax ñu ne bu ñu joxañee kii mooy suñu candidat, ñun ak le maire Abdoulaye Diop koo koy nekk suñu candidat, moom la ñuy àndal 2024. Moo tax ñu woo réunion yi tey, ay responsable la ñu fi woo pour que ñu mën a daje, ñu mën a à partir de maintenant, comme ni ko président waxee, ñi wàcc à la base dem rencontrer militants yi, parce que wax ji dafa bëri te il faut que ñu mën a rétablir luy dëgg ci Sénégal. Macky Sall moo nekk di liggéey te xalaat nañ ni ku mu fiy teg tamit kooku liggéey boobu lay continuer. Moo tax ñun ñu ne avec le maire Abdoulaye Diop dañuy ànd encore ak Macky Sall ak ku mu ñuy tànnal ñu woteel ko 2024.
Mu nekkoon Omar Kanté, adjoint maire bu Sédhiou, bokk ci APR. Ñu fàttali ne président Macky Sall fii ak àjjuma daal la ñu waxoon ne ci lay wax nag kan lay tànn ngir mu doon mbërum Benno Bokk Yaakaar ci élection yi ñu dëkkmal. Fekk jamono jooju ku bokkoon ci Benno Bokk Yaakaar daal di ci génn, muy ministre commerce bi fi woon di Aminata Assome Diatta. Moom nee na mouvement bi di Jàppoo ak Assome da ko fas yéene soppi parti politique, te nag da dàqul samp ndëndam ngir bokk ci élection yi ñu dëkkmal. Dañ koy déglu moom Aminata Assome Diatta.
Génn Benno Bokk Yaakaar, li ko waral rek mooy dañoo bëggoon xoolaat ñun suñu gis-gis ci wàllum politique, ndax dañoo créé woon mouvement Jàppoo ak Assome depuis avril 2018, doon ci jàppale le président de la République. Ah, tey nag président nee na présenté wul, te mouvement bi def na 5 ans. Lu am 5 ans nag war nañ ko mën a saytu, xoolaat ndax gis-gis bi ñu amoon ma nga fa ba léegi, ak bi ñu nekkee ci Benno aussi, est-ce que vision yi la lañ ci vision yi ndax méngoo na bu baax, ñu ngi méngoo ba léegi am de. Te tamit aussi xool fa la ñu war a jëm, parce que boo créé mouvement mu dem ba am 5 ans, am benn tolluwaay bi, war ngaa xalaat nag dem ci beneen étape, moom mooy création de parti politique. Donc loolu moo waral suñu génn ci coalition.
Bu mouvement bi boo ko soppee parti, ndax da ngay xalaat nekk candidate ci élection présidentielle bii di ñëw bu 2024?
Waaw, ñun moom dàkkuñu dara, buñ ne ni dàkkuñu dara, waaye étape bu ñu toll nii moom mooy déjà génnum par mouvement dem créer benn parti politique. Bu ñu paree ci loolu, won nit ñi li nga xamante ne mooy suñu vision politique, xool dàkkuñu dara. Bu ëllëgee mën nañu lëkkaloowaat ak Benno, mën nañu lëkkaloowaat ak keneen, comme Yàlla mën na dogal membre parti boobu ak coalition bu ñuy constituer.
Ñu ne pourquoi pas dañuy dem élection.
Mais ndax tekki nga tekki bu tax ñuy wax ci wàllum politique ba war a mën a peser ci balance bi, nekk parti boo xam te ne dañ koo xam?
Waaw, mais il faut nga génn ba pare. Bu ñu génnee dinañ xam, parce que Jàppo ak Assome, bu dee ku nekk ngi suivre suñuy activité, xam nga ni Jàppo ak Assome existe na ci ay régions yu bëri ci Sénégal ak ci ay départements yu bëri. Donc ñu nit, pour ñu mën a xam bu baax la ñuy peser, il faut que ñu génn mën a xoolaat suñu bopp.
Nekkoon Assome Aminata Assome Diatta, nekkoon fii ay jamono ministre du commerce. Des ba léegi ci wàllum politique ak maire bu Grand Dakar di Jean Baptiste Diouf, bokk ci Parti socialiste. Moom nag tey ji ci ngoon bu 5 heures jotee dina amal nag ndaje bu yaatu. Li mu ci jublu nag mooy daal di fësal candidature am ci élection présidentielle bu 2024, ndaxte moom àndul ci li Parti socialiste ne dañuy bootu ci Benno Bokk Yaakaar, duñu am candidat. Moom nag di Jean Baptiste Diouf, moom nag àndu ci, fas yéene sampu ndëndam. Kon tey jii la koy fësal, ci ngoon gi lay doon ca gara ca Casamance, nekk ca Grand Dakar. Jeexal ak wàllum diine. Touba tey jii ñu doon fa amal njàngum xasida. 334 kuréel ñoo ko doon amal. Loolu nag dëppoo ak ndigal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Ñi nga xam te ne nag ñooy taalibe yi ne nag daañu ci profito ñaan jàmm ak dal ci réewum Sénégal. Reportage Pape Mbaye Diaw.
Suba teel la kuréel yi tàmbalee jàng xasida yi comme ni ko Sëriñ Montaxa digle. Bu nu sukkandikoo ci Youssou Diop mi jiite daayira Hizbut Tarqiyyah, lu ëpp 334 ci ay kuréel moom lan dajale ngir bis bi.
Dama bëggoon ñu xam ko ci mu yombalaat ñu liggéey bi. Bis bi nag amul fu mu yem. Kuréelu xasida yi ñu sëriñ bi di liggéeyloo, 300 kuréel ak 34 daje nañ fi di jàng. Kenn ku ci ne xasida yi ñu la tànnal nga koy jàng, daanaka wuute ak sa morom. Loolu kon mooy liggéey bi. Di feddaliwaat sunu laxasaay.
Ñu fekk leen ci résidence Cheikhul Khadim, ku nekk yor sa xasida di jàng. Taalibe yi di xam le ne Serigne Mountakha ci jàmm rek lay dox, ba tax lu mu bëgg rek dañ cee war a taxawu.
Waaw, da koo def ngir jàmm sax ci réew mi, ndax Sëñ Muntaxa moom nit ku baax la, tawféex la. Sama xol moo tooy daal.
Ndax Sëñ Tuubaa kat li ñu defal moom, ñun dañoo war di sant fu ñu toll, tey jëfe ndigal tey bàyyi tere, ñaan Yàlla ndigal li wisaaroo fépp ci àdduna bi ak xéewal yi, barke Sëñ Tuubaa.
Kuréel yu bëri ak ay nit ñoo xamante ni dajaloo nan fépp ci wetu jumaa ji ak ci résidence Khadimul Khadim, fas yéenee jàng xasiday Serigne Touba yi comme ni ko Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, sàkkoo. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Soudan lañ koy tàmbalee. Foofu nag kamb bu ñu fa bu ñu nag suul ay doomu aadama yu bëri lañ gis ca Darfour.
Ñu ne gën kaa tuuti wala sax ëpp na ko 80 nit la ñu faat. Ñu jàpp ne ñi ñu njort ñi def loolu moo di paramilitaire yeeg ñaañ mu àndal. Waa mbootaayu xeet li ñoo ko xamle tey ci suba. Ñu ne ci ay xibaar yi nga xamante ne taataan nañ ko, Commissariat aux droits de l'homme jàpp ne nit ñooñee ñu ngi leen faat diggante 13 ak 21 ci weeru juin gi ñu weesu. Sooda ci am.
Bureau des droits de l'homme bu ONU nag daal dinay fësal ci alxames gii nii lu mu bon bon lu toll ci 80 doomu aadama ak juróom-ñaar nag daal dinañ leen denc ci loo xamante ni mi ngi koy dippee sax luy ñuroog fosse commune foofee ca Soudan. Rax ci dolli mu ni am na ay information yu crédible yoo xamante ni day firndeel ni force de soutien rapide yi ñoom ñooy responsable yi. Waaye nag responsable yu RSF ñoom daal dinañuy weddi loolu ba set. Xam leen ni groupe paramilitaire bi bokkul woon ci congu googule. Mu mel ni nag xiiro ngaayo googee mi ngi daal di rek yokku ci ayu bés yi ñu génn. Rax ci dolli xeex yi nga xamante ni am na ci diggante militaires yi nga xamante ni ci weeru avril la tàmbali woon ba naroon a dugal dëkk ba sax ci ab guerre civile. Ca fu ñu naan Geneina, foofu nag am na ay témoins ak ay groupe de défense des droits yoo xamante ni fësaloon nañ ni amoon na ay cong yoo xamante ni mi ngi doon jëpp askan wa fa yeewoon. Nag ñoom dañ leen a forcé woon ngir ñu daal di sànni seeni ay néew yoo xamante ni ay soxna ngi ci ak ay xale ci ab fosse commune boo xamante ni ñu ngi ko ubbi woon lu sorewul dara dëkk ba diggante 20 fan jàpp 21 ci weeru juin, bu ñu sukkandikoo ci benn communiqué bu ONU. Ci foofee sax ñu fësal ci ne am na ci ay doomu aadama yoo xamante ni faatu nan te la leen faat du lenn loo xamante ni ay gaañu gaañu yu ñu amee woon te kenn faju leen. Ci ab déclaration bu haut commissaire des Nations Unies aux droits de l'homme def, moom nag condamné na faat yu ñu faat bakkan foofee, te la ko ca gën a metti nag moom moo di denc bu ñaaw bi nga xamante ni moom nañ leen denc.
Ca Kenya moom, manifestation yu démb yi, juróom-benn nit ñoo ci ñàkk seeni bokk, juróom-ñetti nit, juróom-benn bokk ñoo ci ñàkk seeni bakkan. Ay jàppante diggante force de l'ordre yi ak ña doon manifester. Manifestants yi sax ñoom dañoo bañoon a samonteeg tere gi ñu tere woon manifester boobee nga xamante ne waa kuje gi ñoo ko woote woon ngir ñaawlu ni ñu yokk yenn prix wu yi ñu jëfandikoo ak itam yenn taxes yi, te gouvernement bi jël dogal gu ni mel.
Georges, dañuy dem ca République démocratique du Congo. Foofu nag kenn di jege ñaale opposant bi di Moïse Katumbi lañ fekk mu faatu gannaaw bu mu réere woon démb.
Moom député bi di Chérubin Okende, nekkoon ministre ay jamono, dañ ko fekk ci wotoom ñu dóor ko ay ball ci yenn mbedd yi ca capitale ba di Kinshasa. Chérubin Okende jóge woon ca gouvernement ba ci décembre atu ba 2022. Ñu ngi ko doon xaar alxames gu tey gii ni ci kanamu ab juge cour constitutionnel ndax mbirum déclaration de patrimoine am bi nga xamante ne joxe woon na ko bi muy jóge ca gouvernement ba. Police scientifique nag demoon na fa ca bërëb ya ngir def ay relevé pour xool lan moo waral lu ni mel, ñu ubbi ci ab enquête.
Ca Mozambique, ku fa newoon ministre la ñu extradé ca États-Unis.
Ministre des finances bala woon di Manuel Chang, moom nag ñu ngi ko tëjoon kaso ci Afrique du Sud 5 at ngi nii ndax mbirum escroquerie. Fama Dione.
Transfert prisonnier bi ñu ngi koy amal jamono ji ñuy waajal procès Manuel Chang. Moom mile nekkoon ministre des finances bu Mozambique diggante 2005 jàpp 2015. Dañ ko teg loxo ca New York ci lu jëm ci li soxal wàllum scandale boo xamante ni 2 milliards la ci ay prêts gouvernementaux yoo xamante ni jaarul yoon, di système boo xamante ni tax na ba mu nax ay investisseurs yu bëri bàyyi ko Amérique ak yeneen i réew. Autorité Afrique du Sud nag nee ñu moom mile dañ ko jox autorité américaine yi ginnaaw bi nga xamante ni ci weeru mai tentative am ngir bañ a am ab extradition lajj na. Chang nag tey ci alxamis gi la war a taxaw ci ab tribunal bu nekk ci Brooklyn. Décision bi nag mi ngi jeexal ab xeex woo xamante ni am na diirub 5 at diggante Chang ak ñi nga xamante ni ñooy autorité yu sud-africaine yi, ndax dafay bañ ñu indi ko ci réewam mën ko faa jugé. Dogal gi nag ñu ngi ko jël 5 at ginnaaw bi nga xamante ni Chang mi ngi xeex xeex yu metti ngir bañ ñu delloo si ko réewam. Ci réewam nag, ñi nga xamante ni ñooy xeex ak sàmm ak yelleefu doomu aadama yi nee ñu nañ ko fa nar a traité narul jaar yoon.
Jërëjëf Fama Dione. Kon ma ngoog El Hadj Ndiogou, foofu la ñu yemale xibaaru biti réew.
Jërëjëf yow tamit Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Dañuy yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Football lañ koy tàmbalee ak équipe bi di Bayern. Ñoom daal soxlaatuñu Sadio Mané.
Waaw, tey ji suba gi la ñu ko daal di kon bokk siiwal, jaarale ko ci yenn ci ay sites yi nga xamante ni seen xam-xam dafa daal di màcc ci wàllu football. Ci la ñu daal di xam ne ni ñi nga xam ne ñoo di waa Bayern Munich dañoo kon bokk jël gile dogal daal di kon bokk jaay ki nga xamante ni moo di Sadio Mané. Te sax nee nañu daal di nañ ko xamal moom mi Sadio Mané di ndeyu mbill mi. Lu ci mënti am rek moo di Sadio Mané itam, bu fekkente ne ni jóge na foofu nga xamante ni moo di Bayern Munich, ñàkkul ni dana am yenn ci ay équipe yi nga xamante ne dañ ko daal di bëgg. Boubacar Dieng.
Sadio Mané bi muy jóge Premier League anglaise dem Bundesliga, yaakaarul woon ne nag benn saison rek la fay daal di def. Dirigeant yu Bayern yi dañoo xamal Sadio Mané nag yaakaaruñ ci moom ci saison 2023 2024 bi ñu jëm. Lii nag moo tax ñu wax ko mu wut beneen club bu mu mën a footballé ren jile. Li di firndeel ni rek diggante bi jeex na. Sadio nag bu jógee fi nga xam ni moo di Bayern, dafay tax club bi dina mën a daal di économiser koppar yu bari nga xam ni nag moom lañ ko daan fay. Daanaka at mu jot Sadio Mané, waa Bayern daan nañ ko fay lu tollook 13 milliards ci suñu koppar. Lii nag di firndeel ni rek gént gi dafa daal di mujjee soppeeku, ndaxte waa Bayern Munich bi ñuy signé Sadio Mané dañoo yaakaaroon ni am nañ ku mën a remplacer Robert Lewandowski te nga xam ni nag dafa daal di dem fii di FC Barcelone nekk ci Espagne. Sadio Mané bi muy ñëw Bayern nag, contrat am daanaka ba atum 2025 la waroon jeex. Moom mi nga xam ni Génération Foot la nekkoon, daanaka bi mu ñëwee Bayern Daaw ba ren dugal na 7 but ci championnat bu Allemagne di Bundesliga, ñetti but ci Ligue des champions. Lii itam doon ay performance yoo xam ne xàmmee wuñ ko ci Sadio Mané, nga xam ni at mu jot dina dugal lu ëpp 10 but. Leneen loo xam ne nag nit yi yaakaar nañ ni moo tax Bayern Munich bëgg dàq Sadio Mané moo di nag coow li amoon ci diggam ak ki nga xam ne moo di Leroy Sané, di football foofu itam ci Bayern. Si ak fàttali, gannaaw défaite bu Bayern amoon ci diggam ak Manchester City, mu door ko 3 bal ci 0 ci quart de finale Ligue des champions, Sadio Mané bi ñu duggee ci vestiaire yi dafa jàppante ak Leroy Sané ba daal di koy dóor. Lii nag doon loo xam ne dirigeant Bayern yi nanguwuñ ko benn yoon, ba taxoon ñu teg ko ab alamaan boo xam ni mu ngi tolloo ko 327 millions suñu xaalis. Sadio Mané dafa war a toog Bayern wala dafa war a wuti beneen club? Li am ba des moo di club bu Arabie Saoudite bi nga xam ne nag moo di Al Hilal xam na ni bëgg na Sadio Mané ñëw football championnat boobule. Lii nag doon lu am solo ci carrière ko Sadio Mané.
Kon Boubacar Dieng, Cheikh, dañuy wéy ci wàllum football. Tey ci ngoon le Sénégal di xam ni mu war a dajal ci éliminatoire Coupe du monde 2026.
Waaw, bu zone Afrique, gannaaw lii di 45e assemblée générale bu CAF ñu koy amal foofule ca Abidjan. Jamono gi sax ña nga ca. Tey jii ci ngoon ci 16h jotee la ñuy daal di amal kon bokk tirage yi ngir daal di taxaw li nga xamante ne daal moo di poule yi. Lu ci mënti am rek, jàppale ni Sénégal tête de chapeau la, te équipe yi nga xamante ni nar a tas ak ñoom mooy ñii nii may waaj a lim di Côte d'Ivoire, Nigéria, Algérie, Cameroun, Tunisie, Mali, Maroc ak Égypte. Maanaam du bokk poule ak ñooñu. Jàppale nag ci neuf groupes yooyu nga xam ne dañ ko fas yéene kon bokk taxawal. Jàppale ni dana am maanaam ci neuf groupes yi, jàppale ni neuf groupes yi yoon nga xam ne yooyu ñu taxawal, incha Allah dana am juróom benn équipe, maanaam ñoo ñuy daal di composé chaque poule. Jàppale ni ka ca jël pay si six poules yooyu di nga kaal di bon bokk qualifié ci li nga xamante ni moom moo di Coupe du monde googule. Ba ca des nag di quatre meilleurs deuxième yi danañ daal di kon bokk football seen biir laata ñu si jël kenn mu daal di amal benn barrage intercontinentaux, maanaam tas ak beneen réew bu nekkul fii nii ci Afrique, ngir mën a xam kan mooy daal di kon bokk qualifié ci li nga xamante ni moom moo di Coupe du monde googule, Alaaji.
Dañuy jeexal ak wàllum basket.
Basketball ak championnat bu Sénégal di national 1 bi ci wàllu góor ñi, ñu ngi ci play off yi, toll ci quart de finale de retour yi. Tey jii ci ngoon, jàppale ni ca Ndar foofu Université Gaston Berger dana fa tase ak ñii di waa GIA ci bu 16h30 jotee. Ca manche aller ba nag, ñii di waa UGB ñoo gagné woon 75 à 72. Ci Louga yi tamit, tey jii ci ngoon Louga Basket Club dina fa tase ak ñii di waa AS Ville de Dakar. AS Ville de Dakar nag moom moo gagné woon li nga xamante ni moo di manche aller bi 62 à 46. Ca Ziguinchor, Larry Diouf dana fa tase ak ñii di waa AS Douane. Match aller ba AS Douane moo ko daanoon 97 à 48. Niki démb na itam ci bu ñu doon amal li nga xam te moo di quart de finale retour bu njëkk diggante Duc la woon ak Union Sportive bu Wakam. Wakam nag moo ko daal di daan 60 à 58 la ko Wakam daal di daan. Jàppale nag ca quart de finale aller ba Duc moo amoon ndam ci diggante mag ñii di waa USO 59 à 58. Kon boog foog mu am benn match d'appui ñu koy tuddee label ngir mën a xam ci ñaar ñooñu lekk kan mooy njëkk qualifié ci wàllu demi-finale lii di championnat national bu basketball ci wàllu góor ñi. Ñu daal di waxtaanee afro basketu jigéen ñi. Sénégal nag dana bokk ci poma, danañ ko daal di door 28 fan ci weer wi foofu la ca Kigali ci Rwanda. Ci lu jëm nag ci yoon googule, lii di staff technique bu équipe nationale jigéen ñi dana siiwal liste 10 ak 12, 12 joueurs yi nga xamante ni kon bokk ñoo naree teewal Sénégal ci googule compétition. Waaye am na poste bi nga xamante ni fi mu toll nii faaw rek ñu wàññi itam, moo di poste meneuse. Ñu ànd sekk ki nga xamante ni moo di Soda Thiam.
Lena Timéra ak Sierra Diard, ñaari joueuse lan yoo xamante ni mën nañoo dimbali Sénégal mu jëlaat titre africain bi, bu ñu sukkandikoo ci Adama Kandé di journaliste sportif ca 2STV.
Que Lena moom, elle est polyvalente, mun na jouer meneuse comme aussi mun na jouer ailière. Ci Lena def na saison bu baax, gagné na Coupe de France, nekkoon na sax MVP ci finale bi. Sierra aussi gis nañ ko ci Coupe d'Afrique des clubs ci Égypte, donc mu def tournoi bu baax, que force de frappe bu mu am. Lena, sur le plan de l'adresse, tir à mi-distance am na ay qualité. Sierra ci tir à mi-distance aussi am na qualité, pénétration aussi ak am na doole aussi. Ku nekk am na ay qualité yoo xam ne tey jii ñoom ñëpp a mérité sélection bi.
Waaye nag règlement FIBA bi dafay daal di dugalaat Sénégal ci ab embarras de choix lu jëm ci wàllum naturalisé yi. Loolu nag moo nar a tax ba tànn kenn ci ñoom ñaar dina nekk lu metti loolu ci sélectionneur bi, bu ñu sukkandikoo ci administrateur site bii di basketsénégal.com, Abdou Seye.
Bu naree jël Sierra Dillard à la place de Lena Timéra, ce sera une première pour Sierra dem Afrobasket découvrir ko, mais en même temps aussi ce Ce sera une nouvelle déception pour Léna Timéra bi nga xam ne 2021 bokkoon na ci regroupement bi, mais au finish Bintu Diémé la ñu mujjoon jël à sa place.
Bu ñu sukkandikoo ci ñaar ñi ñu tàllal suñu micro nag, lii dafa war a changer, te nag xeex la boo xamante ni dëkku Afrique yépp ñoo ci war a taxaw.
Fekkonte ne FIBA monde jugoon na pour changer dispositif boobu, dina arranger sélection yi, te loolu yaakaar naa ne si toutes les fédérations africaines ànd ak FIBA Afrique jéem a porter le combat boobu, yaakaar naa ne mun nañ ci jëlee lu positif loo xam ne dina arranger suñu sélection yi.
Parce que lii mënul continuer, parce que ñuy naan way tant que des amoo nationalité avant 16 ans doo mën a jouer pour sélection bi. Donc loolu, je pense que c'est un très gros problème.
Fi mu nekk nii nag amagul dara lu leer ci bopp nit ñi, waaye nag kay tàggat gaynde yu jigéen yi dina leeral mbir mi ci ndorteelu ayu bés bi ñu jëm, laataa ñuy wutali Kigali 20 fan ci weeru sulet.
Jërëjëf Soda Thiam. Kon boog Alaaji Njóogu, fi nañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jaajëf Serigne Cheikh.
Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tànn ba tànn jeex, tànnal waa Benno Bokk Yaakaar ab candidat moo ci gën a mit. L'Observateur nañu ko weddi laajal Macky Sall mi waa këram yi nee na leen tànnal ku leen jiite. Mbir yi du yomb ci moom, ndax donte gaayam yi nee nañ ko koo tànn doy nañu, terewul ñi bëgg Macky Sall tànn leen bari na. Am na ñu ko bëgg ba fësal ko, am na ñu ko bëgg toog noppi waale ko, te ñoom ñëpp L'Observateur nee nañu bu Macky Sall defee lu bokkul ak li ñu bëgg, bu boobaa danañ leen dégg. Dégg nañu Abdoulaye Diouf Sarr mu ne bëgg na. Am na ñu bëgg président jiital Amadou Ba. Ci jamono joojee gis nañu président Conseil économique, social ak environnemental mu di Abdoulaye Daouda Diallo muy xàll aw yoonu boppam di teg ay stratégie ba mu jaral ko mu solo dàllam di defi tournée ca kër kilifa diine yi ca Fuuta. Ci ñi bëgg a wutu Macky Sall, L'Observateur nee nañu ñoo nga ciy dégg meneen Amadou mu bokkut ak Amadou Ba. Amadou Hott la, envoyé spécial bu président de la République ca BAD. Borom Alsar di Mamadou Racine Sy, L'Observateur mi ngi ñuy wax it ne bari na ñu fare ci secteur privé bi ñoo xam ne li ñu bëgg mooy parrainer ab candidature am. Président Macky Sall mi war a tànnal gaañi candidat, Le Témoin mi ngi ñuy wax ne su moytuwul doy nga ñu gi ko gaañi wax piège la nar a doon ci moom. Li ñuy ragal mooy Macky Sall am ku mu tànn am ñu gedd. Témoin mi ko bind teg na ci di laaj est-ce que du ci élection présidentielle yi 2024 yi ci la APR nar a doxee tas. Walf Quotidien nañu li jig waa Benno Bokk Yaakaar mooy Macky Sall tànnal leen candidat boo xam ne ñoom ñëpp dañu cey juboo, waaye su Macky Sall imposé ab choix am, ñi ci àndul buñ ko waxul ci kaw it mën nañoo xajamal cere ji ci suuf, maanaam saboter campagne bi ngir yàqal ki Macky Sall di tànn. Tànneef lit Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne du yomb ci Macky Sall, ndax bari nay candidat: Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye, Abdoulaye Diouf Sarr, Abdoulaye Daouda Diallo ak Mahammed Boun Abdallah Dionne. Candidat bi Macky Sall di tànn, ndax su ko tànnee dana ko jàppale ci campagne am ngir mu falu. Source nañu lu mën a nekk la, waaye Macky Sall dafa teg ay conditions. Nee na waa këram yi bu ngeen féewaloo tasaaroo, kenn ku nekk ci yéen féel yoonu boppam, bëgg a ber làngu boppam, bu leen xaar mukk ci ma leen di baatalal campagne, ndax am naa mat gu toll ne duñu liggéey li ñu liggéey ba yegg si fii may dugal sama tur ba may dugal sama jëmm ci combat boo xam ne biir na ma péng ne da ngeen koy ñàkk. Booloo leen su ngeen bëggee ma jàppale leen. Ñi jàpp aw turam nañu xàmmee kanamam. Anta Babacar Ngom Diack, doomi Pape Babacar Ngom ji, mi ngi daanaka ci mboolem yéenekaay ñu xëyandool: Tribune, La Sénégal, Le Témoin, L'Observateur, Quotidien, Walf Quotidien ak Enquête yéenekaay. L'Observateur bind ne Anta Babacar Ngom Diack samp na am dëndëm, nee na candidat la ci élection présidentielle yi ñu jëm 25 février 2024. Ci déclaration bi mu def, moom présidente bu mouvement Alternative citoyenne ànd liggéey sunu Sénégal, ma nga fay leeralal li tax mu doon candidat ci élection présidentielle yi, di fa leeral it li mu namal réew mi ak waa réew mi bés bu déggee madame la présidente, ba di fa xamle ne bokk ci li doxal réew mi bëgg-bëgg la bu mu màggaale moom Anta Babacar Ngom. Enquête dina kay tudde ko profession de foi. Ci xët mu njëkk La Tribune mu fay wax ne doonul candidat bu ñëw ngir di def ba defaat li ñu fi def bu nuppi. Nee na li ko indi mooy tabax lu wér ànd ko ak ñëpp. Barça wala Barsaq di mbëkk mi jaaxal ñëpp. Libération mi ngi ñuy wax jéyee jeneen ju mu jur ca Ndar. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Gaalu loo ca gu yaboon ni nit sa bëggoon a mbëkk dem Espagne moo am problème mu moteur ba këpp keroog àllarba ay boor yi 5 heures du matin ca bël ba ca Ndar. 50 doomi aadama ak juróom benn ñoo newoon ca gaal ga. Am na juróom benn nit yu ñu seppee seenu néew ca géej ga, am na ñeent ñu jot a sauvé. Bu weesoo ñooñu, yéenekaay bi nee nañu ña newoon ca gaal ga yépp kenn xamul fan la ñu féete jamono ji. Les Échos bind ne mbir yaa ngi gën di doy waar, ndax ñoo ngi wax ñetti gaal yu jóge woon Sénégal doon dem Espagne, te ñetti gaal yooyee ba léegi kenn gisu leen. Ñu gis ci L'Observateur ab enquête bu mu xëy def ci immigration clandestine gi. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne bi at mi teroo ak léegi, maanaam ci 2023 gi, junni doomi Sénégal yegg nañu ci Espagne te ci géej gi la ñu jaar. Am na 703 personnes yu ñu arrêté, ci ñoom 47 convoyeurs ca la ñu bokk. Limub doomu aadama yi jëloon gaal gi doon dem Espagne te mujj réer ci géej gi, L'Observateur ne nañu ba léegi kenn mënu laa wax ñaata lañu.
Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mbokk yi, kon ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy wàllum allié yi, maanaam àndandoo APR yi ci wàllum tànneefu candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci élection yi ñu dëgmal. Ñu jox na carte blanche njiitu réew mi, ndax loolu du jur coow ak ndax coalition bi du fi jaaree am ni jafe-jafe. Loolu la ñuy waxtaanee ak suñu gan muy nag professeur Maurice Soudieck Dione. Professeur Maurice Soudieck Dione nekk agrégé en sciences politiques, nekk jàngalekat ci université Gaston Berger bu Ndar. Daañu ànd tam ak Demba Gueye, di analyste politique, nekk maître de conférence fii ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Laata Demba Gueye di teew, dañuy ànd ak professeur Maurice Soudieck Dione. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Waaw, gis nañ ne ay coow ñu ngi koy tàmbalee dégg ci parti bu mel ni Parti socialiste, parce que am na ñenn ñoo xam te ne dañoo gis ne Parti socialiste, gannaaw bi mu àndee woon ak APR boobu ba léegi, bi yoon waroon nañ mën a am seen candidat bopp. Jean Baptiste Diouf sax, di maire bu Grand Dakar, moom nag da nee na candidature moom fësal na ko, dafa fas yéene nekk candidat, ndaxte dafa gis ne parti bu mel ni Parti socialiste, bi mu àndee ak Macky Sall ba Macky Sall ne bokkatul, war nañoo mën a jël seen destin en main, daal di am candidat. Ndax dogal bi allié yi jël, waa Benno Bokk Yaakaar bi ñu dajeeg président Macky Sall ne jox nañ ko carte blanche, lu mu dogal baax na, mu seet ko ku ko neex mu tànn, est-ce que loolu décision bu baax la venant de ñoom allié yi?
Waaw, boo ko seetee, décision boo xam ne la, ab dogal la boo xam ne mën nañ ko jàpp ci ñi nga xamante ne noonu la coalition Benno Bokk Yaakaar di doxee. Ndax boo seetee coalition Benno Bokk Yaakaar, biñ koy samp ngir tax président Macky Sall mën a jot ci réew mi ba noppi toog ci boppu réew mi ni mu gën a yàggee, ci kaw li nga xam ne moom la ndeyu sàttu réew mi wax di constitution bi, ne maanaam kenn mënta def lu weesu ñaari mandat yu toppalante. Boo seetee loolu, kon Benno Bokk Yaakaar jumtukaay la woon ngir tabax lii di nguuru président Macky Sall. Donc bu fekkente ne nag kooku nga xam ne moo taxoon Benno Bokk Yaakaar ñu sos ko génn na ci diggante bi, amul kenn koo xam ne tàggat na ko, ndax ci acte yi mu teg, maanaam ci jëf yi mu teg bi nga xamante ne fal nañ ko 2019 ba léegi, lépp dafay wane ne ci troisième candidature la doon jëm, te troisième candidature boobu yoon daf koo dàkk. Donc bu ñu demee ba càppaandaw gi mu génn ci loolu ngir sàmm jàmmu réew mi, donc dafay andi jafe-jafe ci biir coalition bi, ndax jëluñu woon diir bi nga xamante ne moo doy te mooy mot ngir ki nga xamante ne moom la ñu tabb mu wër Sénégal, saafonteeg Sénégalais yi, waxtaan ak ñoom ngir jaay leen li nga xamante ne mooy mbëbët bi mu namm ngir mottali, yokk itamit la nga xamante ne mooy li fi président Macky Sall jot a def, jot a liggéey.
Kon léegi même comme président léegi nekkatul candidat, est-ce que xel mënul nangu ne ñoom war nañ mën a taxaw ne ah, wàccoon nañu ak moom, fi mu toll nii dañuy demal seen bopp woon, fësal seen bopp, dëggal seen bopp, ñoom alliés yi?
Waaw, alliés yi dafa am ñaari jàngat yu ñu ci mën a def. Boo seetee alliés yi muy AFP ak PS, ñi nga xamante ne mooy alliés yi gën a mag ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, ñooñu dafa mel ni dafa amoon ab déggoo ci suuf bu ñu amaloon ñoom ak président Macky Sall, ba nga xamante ne képp koo xamante ne bokkoon nga ci parti yooyu, boo buggee fësal sa bëgg-bëgg wuutu ki nga xam ne mooy président Macky Sall ci bopp nguur gi, dañ lay dal di génne. Noonee la ñu génnee Khalifa Ababacar Sall, noonee la ñu génnee kii di Malick Gakou, ñoom it ñu samp seen dënd ci biti genn Benno Bokk Yaakaar. Léegi nag ki nga xamante ne itamit mooy Alioune Sarr bu AFP, moom it biñ ko tekkilee ndombo tànkam ci remaniement 2020 bi, 1er novembre 2020, moom it gis na ne dafa war a jël yoonam, ndax ci logique boobu la ñu nekkoon, maanaam képp koo xam ne fësal nga sa bëgg-bëgg wala yaakaar nañ ne mën nga am bëgg-bëgg wuutu président Sall, dañ lay génne. Léegi nag bu ñu demee boo jëmmi jamono mu am président daal di retirer candidature am ndax dëppoowul ak yoon, ndeyu sàrtu réew mi loolu la wax, te mën na andi ay jafe-jafe ci réew mi. Loolu dafay dal di baatrewaat carte gi, dafay dal di jaxasewaat mbir yi ba nga xamante ne ñooñu nekkoon Parti socialiste, nekkoon ay alliés, mën nañu fësal seen bëgg-bëgg, wante jafe-jafe bi mooy ndax dinañu am diir bu doy boo xamante ne dinañ mën a wax ñoom seen bébét, ndax duñ leen Wax ni yéen diir bi ngeen fa nekk yëpp, li nga xamante ne président Sall def na ko yëpp, da ngeen ci àndoon ak moom. Kon tey lan ngeen mën a wax askan bi bu askan bi topp leen? Loolu yëpp dafay nekk ay jafe-jafe yoo xam ne alliés yi moom lañ nar a jonkonte.
Nañu àndaat ak yow, professeur Maurice Diack Dione, laata loolu di ànd ak Demba Gueye. Monsieur Gueye, alliés yi ñoom nee nañu président ku mu tànn rek baax na, mais est-ce que loolu du indi problème après? Déjà coow laa ngi commencé di jub, mais ñoom ci bopp, est-ce que coalition bi, président bu tànnee kenn du indi problème? Parce que mën nañ tànn, ñoom ñu taxaw ne ànduñu ci loolu, su ko defee nag ànd ba daal di tas.
Waaw, loolu du ma bett en tout cas bu amee problème du ma bett, du bett aussi les analystes ak observateurs avertis yi. Benno Bokk Yaakaar bu amee problème après choix bi, loolu du bett ñi ma cité nii. Li ko waral mooy politique, parti politique boo koy créer dafa am benn principe bu ci am solo, benn fonction, mooy fonction de direction. Maanaam parti politique objectif am mooy gagner élection, mooy dem élection, gagner élection. Donc parti politique dafa war a am candidat bu élection amee. Loolu mooy principe yi. Donc président de la République bu décider pour ñu def benn, ñu choisir benn candidat, bu amee problème ci biir Benno Bokk Yaakaar du ma bett. Li ma bett te ma wax ko léegi ci version français bi mooy Benno Bokk Yaakaar nan la def ba survivre depuis 2012, mu nekk une coalition boo xam ne ay parti politique yu bëri ak parti politique yu mag, ay parti politique yu yàgg booloo ànd ba léegi te amuñu problème seen biir. Loolu moo ma jaaxal. Te wax naa ko léegi, nee naa loolu cas d'école la, maanaam sujet bu intéressant la bu ñu war a jàngat.
Parce que parti yëpp dañoo nangu bàyyi seen ambition, ñoom ñëpp ay kilifa yu mag, teg lépp ci suuf uniquement pour coalition bi mën a ànd pour jàppale Macky Sall.
Voilà, exactement, loolu laa doon wax léegi. Ma ne loolu cas d'école la. Mosul am Sénégal te gëwuma ne aussi bari na li mu am ci yeneen réew yi. Boo xoolee benn parti comme Parti socialiste boo xam ne 1948 lañ ko créé, mu am 75 ans, mu exercer pouvoir, maanaam mu gérer Sénégal pendant 40 ans. Parti boobu bu ñëwee def alliance ak parti au pouvoir pendant 12 ans, posé na problème ci man. Lan moo tax ma wax ko? Bon, am na ñoo xam ne du ñu d'accord ci sama analyse, mais li tax ma wax ko mooy, wax naa ko léegi bi may tàmbalee, parti politique boo ko créé, da nga créer parti bu pour accéder au pouvoir, pour gagner ay élections. Te boo àndee ak parti au pouvoir, ambition yooyu da nga koy mettre au placard. Li tax ma wax ko mooy mënatoo créer leadership, mënatoo créer leadership. Te pour nga gagner élection, il faut nga am, c'est vrai, programme. Loolu dañ koy wax, da nga war a am programme bu leer, programme bu alléchant, mais da nga war a am leadership, da nga war a am leader. Te leader duñ ko créer dans un espace de 8 mois. Un leader politique bu mu war a mën a gagner élection, dañ koy créer dans le long terme. Parti politique bu def loolu, da ngay ambition yooyu rey nga ko ci sa parti politique. Moo tax ma wax ko, moo tax ma wax ne PS, Parti socialiste, ak AFP à la limite, parti yooyu gëwuma ne waroon nañ mun a ànd ak parti au pouvoir pendant 12 ans, parce que day compromettre seen chance pour ñu gagner élection présidentielle. Keneen nag mun na am beneen gis-gis, loolu c'est tout à fait normal. Mais li ma wax, dama ko basé ci analyse ci situation politique yi fii am, yi am ci yeneen réew yi également. Parti politique munoo gagner élection boo àndee ak parti au pouvoir.
Mais monsieur Guèye, mais est-ce que mënees naa njort candidat bu Benno Bokk Yaakaar jóge ci alliés yi au lieu muy jóge ci parti principal bi di locomotive bi di APR, mu jóge ci alliés yi? Est-ce que loolu lu xel mën a nangu la, mënees naa am?
Loolu lu mun a am la, wax naa ko léegi, lu mun a am la. Président de la République mun na choisir candidat boo xam ne ci parti allié yi lay jógee. Li tax ma wax ko.
Bu boobaa du tas partem.
Du doon partem. Loolu war na mun a am, c'est tout à fait normal et logique. Boo xoolee constitution coalition bi ak durée de vie coalition bi, wax naa ko, nee naa c'est pas pour rien parti yooyu retrouvé pendant 10 ans. Loolu bu amee, parce que am na lu ko waral, am na lu leader yi wax, am na compromis yu ñu def, am na yu ñu d'accord yoo yu war a mun a permettre bu ñu choisir benn candidat bu jógee ci beneen parti bu dul APR, mu Benno Bokk Yaakaar survivre ci. Loolu war na mun a am. Beneen li ko beneen raison bi.
Ñu ñëwaat ak yow.
D'accord.
Ndax monsieur Guèye, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu, professeur Cyriaque Dione lay àndal. Professeur, ci wàllu woowu, ndax yow d'accord nga ne loolu lu mën a nekk la, président bàyyi fi waa APR, tànn koo xam te ne ci allié lay doon? Boobaa est-ce que du tas parti bi ci boppam, du tas APR moom njiitu réew mi?
Yaakaaruma ne président Macky Sall dina tànn candidat koo xamante ne bokkul APR. Ñi mu nar a tànn, yaakaar naa ne ñu bokk APR la, ñoo xam koo xamante ne dina mën a dajale coalition Benno Bokk Yaakaar yépp ba pare, koo xamante ne jàpp nañ ne dina am expérience boo xam nga xamante ne buñ ko tabbee, ñu bëri ci Benno Bokk Yaakaar dinañu ànd ak ñoom, parce que alliés yi dañu gunge woon Benno Bokk, dañu gunge woon président Macky Sall, dañu ñëw jàpp ci. Wante ki nga xamante ne dafa ñëw jàpp, kooku mënuñu ko jël à titre principal. Ci sama gis-gis, jàpp naa ne ki ñu tabb ci APR la nar a bokk. Alliés yi ñu ci gën a bëri itamit, yaakaar naa ne dinañu topp ki nga xamante ne moom la ñu tabb, même bu fekkente ne am na ñoo xam ne mën nañu beddeeku, mais seen beddeeku ci sama gis-gis du leen tax mën a am lu bari, ndax du ñu am jumtukaayu Benno Bokk Yaakaar te du ñu am jot bu doy ngir mën a dugg saafonteeg askan wi ba pare def li nga xamante ne moo war bu fekkente ne da ngay jëm ci élection. Bu ñu fàtte ne président Macky Sall wër na Sénégal lu bari ci diiru 3 at. Kon bu fekkente ne ay weer rek moo dese ki nga xamante ne moo bëgg a nekk candidat bokkoot Benno Bokk Yaakaar, ba mu am ba mu des ay weer nga génn, loolu jàpp naa ne du doon mbëbët bu mën a antu.
Mais mën nañ génn dem ànd ak opposition bi bu par exemple, booba day may doole opposition bi. Loolu tamit c'est une donne à prendre en compte.
Waaw, wante bu ñu gisee Benno Bokk Yaakaar ni ko président Macky Sall doxalee, amul kenn koo xam ne féewaloo nañu féewaloo bu metti. Kon ñi nga xamante ne même gis nga Idrissa Seck bi mu génnee ni mu génnee, génnin bu rafet la. Donc mën na retrouver waat, mën nañu delloo ànd moom ak waa Benno Bokk Yaakaar. Donc loolu waruñu ko dàq. Ñi nga xamante ne itamit ñoo nekk biir Benno Bokk Yaakaar, xëy na bëgg samp seen dënd, am na noo xam ne buñ ko defee, waxtaan ak ñoom, dal di xool nan la ñu fexee ba nga xam ne même bu fekkente ne dañu dem, ñu dem ci anam yu rafet, ñooñee mën nañu dellu si waat àndaat ak président Macky Sall, parce que ñoo àndaat ak candidat Benno Bokk Yaakaar, ndax ñoom ñoo ànd 2012 ba léegi.
Jërëjëf professeur Maurice Cyriaque Dione. Daaneel ak Demba Gueye. Demba Gueye, coalition Benno Bokk Yaakaar, ci wàllum tànn feek yooyu, coow lu ci am, bu fekkee ne am na coow, est-ce que booba du nekk loo xam ne day désavantagé et que candidat boobu dina gagné candidat bu Benno Bokk Yaakaar?
Waaw, coow su amee, coow moom mënut a ñàkk ci politique, mënut a ñàkk ci parti politique sax. Boo jëlee benn parti politique kese kese kese, il faut mu am problème, am coow ci biir. Waxatuma nag nga jël coalition boo xam ne ay parti politique yu bëri ñoo ko composé. Bu président tànnee, bu amee coow, forcément day am incidence ci résultat yi coalition bi waroon am. Loolu day am. Mais nag incidence yooyu, comme ni ma ko waxee aussi ci français bi, boo xoolee muy choix bi, muy résultat yi, en général dissidence yi au Sénégal lu ci am solo, parce que choix président, gëwuma ne c'est vrai mën na secouer APR, mën na remuer coalition bi, mais en réalité mënul compromettre, mënul ñàkk, mënul tax coalition bi du atteindre objectif am sur le plan électoral, parce que parti politique yi ni muy fonctionner moo tax au Sénégal président de la République mooy président APR, moo jiite coalition bi également. Bu defee choix, bu amee dissidence biir APR aussi, dissidence boobu du conséquence bi du tax mu am solo trop comme ni mu amee ci yeneen parti politique yi, parce que boo xoolee coalition bi bu survivre pendant plus de 10 ans, c'est parce que benn nit mooy décider ci parti politique bi. Loolu nag du
Parce que nit kooku moo yoroon doole, yore décret yeeg yooyu noonu, te léegi comme que day dem, dooleem day wàññeeku, gëdd bañ ko joxoon tamit day wàññeeku.
Dooleem day wàññeeku, mais de façon relativement, parce que moom moo yore appareil d'état bi, te ku nekk xam na importance su appareil d'état ci élection présidentielle. Donc dissidence yooyu, quelle que soit la personnalité biy def dissidence biir APR wala ci beneen parti, Gëwuma ne mun na am conséquence néfaste pour la coalition Benno Bokk Yaakaar.
Jërëjëf monsieur Guèye, ñi koy sant koy gërëm, moom Demba Guèye di analyste politique, nekk maître de conférence ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Del tam di gërëm baax professeur Maurice Dieg Dione, agrégé en sciences politiques, jàngalekat ci université Gaston Berger bu Ndar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, newoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Assane Diouf ci machine bi. Ñuy gërëm Aliou Ba ak Assane.